Soxna Aida bu Sëriñ Béthio Thioune, Soxna Aida, Sëñ Muntaxa Mbàkke génn na wax ak yow ci njëkk ak teraanga. Wax na ak yow fu ma Sàmba fekkewul, wax na ak yow fu ma Demba fekkewul, ak lu mu mënti doon. Dangaa war a jox sëñ bi cër gu mat sëkk ba li mu lay tere nga war koo mën a bàyyi. Dëgg la, Sëñ Béthio Thioune moo ne yow yaay moom, moom mooy yow. Dëgg la, ñu ànd cee ak yow nag, ànd nañ ceeg yow de, waaye nag ñun, ah, Sëñ Muntaxa lañ gëm de. Waaw waaw, ma ne ñun ñii Sëñ Muntaxa Mbàkke lañ gëm, moo fi toogal Sëriñ Bamba. Te Sëñ Béthio Thioune mi nga xamante ne mooy yow yaay moom, xam nga Sëñ Béthio Thioune kan la fi nekkaloon, xam nga ko, n'est-ce pas? Donc nag ñu lay wax ne la yow jigéen nga, doomu Sëñ Béthio Thioune sa doom la, même que magoo ko, même que magoo ko, waaye nag sa doom la, ndax yaa doon sëy ak papaam. Waaye yow Sëriñ Saliou Mbacké mi nga xamante ne moom mooy Sëñ Béthio Thioune, Sëñ Béthio Thioune mooy moom, ndax bëgg bi mu ko bëgg, ndax cofeel bi mu am ci Sëriñ Saliou Mbacké, Sëñ Saliou Mbacké ak cofeel bi mu am ci Sëriñ Béthio Thioune. Yow tey sa jëkkër làqu na, dem na, doomam bu góor nekk fi. Tey doomam bu góor moo ko war a remplacer dans la norme. Bu nekkee nit dangay wax sa diggante ak suñu borom kese, dans la norme doomam bu góor bii moo ko waroon a remplacer. Waaye Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko, d'accord. Waaye tey amaana yow boo xëccul woon li nga xëccu tey, mboolo bi la topp du la topp. Kon mboolo bi la topp day dem ci doomu Sëriñ Béthio Thioune bi, ci moom la jëm. Waaye ñun loolu yëpp amuñu important, parce que man dama laa fonk, man Aïda, man dama laa fonk de, dama laa bëgg sama biir xol, barke Sëñ Bamba, billaahi wallaahi tallaahi. Waaye nag man Sëñ Muntaxa duma ko wecce ku Yàlla bind ci kaw suuf, dama la koy wax nag, ak lu ma la bëgg bëgg bëgg, duma wecceek Sëñ Muntaxa ku Yàlla bind ci kaw suuf, duma ko wecceek moom, déedéet. Ndax moo fi toogal Sëriñ Bamba, moo fi toogal sama sëriñ, Sëriñ Fàllu Mbàkke Xaadimul Xaadim. Sëñ Muntaxa toog na ci kanamu ñépp mu wax ak yow, ñaan la njëkk. Xanaa nag nga war koo mën a may njëkk li, ndax tey jii yow ndaje bii di waaji am nii mooy le 17, xawma le 16, yow ak doomu Sëñ Béthio Thioune bi. Waa léegi accrochage bi soo amee, bakkan bu ci tuuroo, ñun fu ñu jëm? Loolu yëpp sóoraale ko, Aïda Saliou. Aïda, ñoo ngi lay ñaan ne la nga sóoraale loolu, yow Aïda Saliou, ñoo ngi la koy ñaan, parce que nag ñun Sénégal gi jàmm lañ fi bëgg. Te Sëñ Muntaxa yow war na toog ñaan la njëkk, wax ak yow, nga war ko mën a wuy si. Ndax man ñun Sëñ Muntaxa lañ gëm, moom la ñuy nooyee, moom la ñuy bëgg. Lum ñu digal dañ koy def, lum ñu tere dañ koy bàyyi. Waaye yow Sëñ Muntaxa bu toogee ñaan la njëkk, war nga ko mën a may. Sëñ Muntaxa bu ñëwee tere la, danga ko war a bàyyi. Ndax nag chaque màggal Tuubaa yaa ngi bëgg yóbbu sa daraja, yaa ngi bëgg yóbbu sa alal, yaa ngi bëgg màggal bés ba. Te ki nekk foofu du kenn muy Sëñ Muntaxa moo nekk biir Touba. Léegi nag boo duggoon Touba ñu ne la fi doo fi dugg nag, loo ci mën dara. Loolu yëpp danga koy suuraale, ndax nag Sëñ Muntaxa mooy suñu kilifa. Te yow Sëñ Muntaxa bu nekkee ñun suñu kilifa, yow it sa kilifa la. Yàlla moo la may mbooloo bi nga am, duñ ko weddi, duñ ko weddi. Waaye nag dañoo bëgg nga joxaat Sëñ Muntaxa cër bi mu yellool. Waxuñu ne joxoo ko de, waaye dañoo bëgg nga gën koo joxaat cër bi. Tey li war a am tey, yéen ñaar ngeen war fa daje, doomu Sëñ Béthio Thioune bi ak yow mii, kay war a làng fële, kay war a làng fële. Problème boobu bu amee, ñun fu ñu jëm? Xoolal li journée bi bind, xoolal li journée bi bind. Léegi nag dañuy woo état Sénégal pour que ñu mën a lan diviser leen, pour police mën a fees foofu del. Pour quelle raison? Policier am na leen lu ñu war a liggéey, ka war a toog foofu, ngeen di cant fee, kee di cant fee, kee di def lii, kee def li, ñu ngeen war a xeex, war a xuloo. Pourquoi?
Donc Aïda Saliou, ñu ngi lay ñaan nga la reculer, waaw, déglu sëñ Mountakha Mbacké, parce que ñun loolu lañ bëgg de. Fonk nañ la lool nag. Ah, doomu sëñ Béthio bi tey yaa waroon nekk ca wetam di ko dooleel. Bu nekkee dëgg rek, yow yaa waroon dem dooleel doomu sëriñ Béthio Thioune bi. Loolu nga waroon a def. Waaye nag bon, Yàlla mooy dogal, d'accord. Waaye daal man daal yëpp intéressé ma, li ma intéressé rek mooy déglu sëñ Mountakha Mbacké. Man loolu laa bëgg.
Xal ko damay wax sama diggante ak Yàlla, ndax man su ma naree topp sax ci loi, nañ ma topp ci dëgg, ma ànd ak sama ngor, ndax ngor mooy lépp ci àddina. Mu ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, ñu ànd yéeg wàcc, muy bind lettre bi. Mu ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma bonu ma, nit ku baax laa, dama doon sëy, Yàlla weddi ma am ci samay doom, sama doom toll ci jaayu ak jànku. Tey ñu taxaw wax ma wax bii, sama doom dem bay xaru. Bi sama doom demee bay xaru, ma am lu ma naqari, ndax xas biñ ma xas daf ma metti ci sama biir xol. Ma ne ko dëgg la. Mu ne ma ah. Ma ne ko man de li nga wax. Mu ne ma ah. Ma ne ko daw na sama yaram, ndax nag ku mu dawut sa yaram doogoon, ndax tey damaa jur doom, Fatou Diaw, mais sama nawle la, te tey buñ ko waxee dara lu ko naqari dafay metti tellement que ci man. Kon tey man yaay laa, yow yaay nga, mais li nga wax daw na ci sama yaram. Mu ne ma man bonuma, jëluma ñoom Zal Mbaye ak Nogoy Kara pour tëj leen, mais damaa am lu ma naqari, ndax damaa am ay mbokk, am ay noon. Samay noon tey dañoo jël arme bi ñoom Zal Mbaye wax, di ko dugal statut, di ko dugal fépp foo xam ni Yàlla moo ko, di ko dugal fépp, di ko dugal statut, di ko dugal fépp. Ñu dem ba sama doom dem pour bëgg a xaru. Loolu moo tax ma dem porter plainte. Bi ngeen ma ñaanee, ma ne baalu ma, ma ñaanee wala baalu ma. Waaye bi ma demee nag ba egg ci càppaandaw ba ñu indi tribunal, ba ma xam ni dara desatu ci, sama xolu yaay jóg. Ci laa jógee, ci laa jógee. Bi ma jógee ñëw fii, mu jël sama numéro, ma jël numéro. Waaye nag Yàlla rek laa toogal nag ak yonent bi, ndax ragaluma dara ci àdduna, parce que man dëgg moo ma yàq. Li nga wax duma la ko bañal, parce que dangaa am doom te damaa am doom, te métit bi fu ne lay dëppee. Waaye ñii samay njaboot lañ, te mënumaa ànd ak yow bàyyi samay njaboot, ndax tey bu mettee ma ak ñoom ñooy ànd, bu naqaree ma ak ñoom ñooy ànd, te ñooy sama nit. Man nag dëgg moo ma yàq, moo tax bëgg ma du yomb. Démb ba ñu déggantee man ak moom, xaw nañoo discuter, parce que daf ma ne waroo dugg ci live bi di wax n'importe quoi. Ma ne lu tax su leen dañoo bàyyi Zal Mbaye ak Nogoy Kara ñu ànd, man ak ñoom, su ma ñëwee man maay taal sama live ne la nit ku baax nga, parce que ba nga jàppee bi ñu waxee dangaa bàyyi wax la, mais bàyyiwuñu ñee. Sama xol neexul, duma wax lu neex kenn. Man maa wax loolu ne ko duma wax lu neex kenn, man duma souhaiter kenn fleur. Te bis bu ma doonee naaféq, Yàlla na Yàlla jël sama bakkan. Man bis bu ma naree doon naaféq, man Mame Ndiaye Savon, Yàlla na Yàlla jël sama bakkan. Mu ne ma yow amoo importance, ba ñu woo ma tribunal may ñëw. Ma ne ko kon baax na, parce que jigéen la, parce que man tey bu ma duggoon ci internet di la waxal sa baax baax, wax li la naqari, nit ñi war nañ maa ragal. Dinañ ne kii ba ma ne ko ah, ñu ne ma kii naa féq la, parce que kii mënta ànd ak ñii ba kaso am ci, mu taxaw di ànd ak ñee di ko waxal lu baax. Donte nit ku baax nga nag, tax toog nañu waxtaan, mais munu ma la souhaiter fleur te kenn fleur. Man li xale yi mel ak man duñu benn. Man bëgg bëgg ngénte du ma tax ma jël doom joo xam ne juruma ko. Bi amul déedéet. Ñun bu doon ñun dong nga waxal day neex. Gis nga wax dégg neexul, dégg-dégg bi moo neex. Bu doon man ak Fanta la waxal amul problème, waaye kan moom yeneen wax yi mu wax, gis ngeen wax yi dafa bari. Man warta jaay yaay Maam Ndiaye Savon topp ma la ci dara. Man sama xol dafa rafet chéri, man sama xol dafa.
Loolu moom c'est la vérité, parce que nit warta fayul boppam, waaye dafa am ñoo xamante ni foog ngay fayu, il faut nga leen di téegal. Loolay dëgg. Nit waroo def rek buñ la tooñee rek nga fayu, déedéet, da ngay war a jaar ci yoon, dëgg la. Waaye yoon, est-ce que ñoom dinañ jël seen temps càmbar dossier bi, xool dossier bi? Est-ce que dinañ am ay bonne information? Am na loo xamante ne xel du ko nangu.